Leen fa ngeen jaamu ma. Ah, saytaane yi ànd ak yéen. Bu fekkee saytaane mënul leen ba mën gañewu leen, boo leen ñëwee ma dëkkalaat leen. Boo leen demee itam, bu leen saytaane mënee, gis ngeen fële ma bind ñu koy wax safara, fa laa leen di jël. Ba sunu maam Xawa ak Aadama wàcce fii, dañoo jaamu Yàlla ba dëppoo ak ndigalam, ba Yàlla delloowaat leen foofu. Kon képp ku Yàlla wàccee fii, daf la may xel. Kon gaa yi, bu nu dof, Yàlla lu gën a for da koo defal nit, da koo defal bànneex, defal ko kattan, may ko xel. Gis nga, bu fekkoon dafa dindi benn rek, kon nit am na lu muy manqué. Bu dindiwaatee beneen, nit am na lu muy manqué. Xoolal, mu jël malaayika, lan la ko jox? Xel. Gis nga, xel la ko jox. Mu jël bàyyi ma, jox ko bànneex. Gis nga, léegi rek ñett yooyu yëpp dafa composé ci nit ngir doomu aadama yi war a mat li mu war a mat. Sëñ Abdou Lahad nee na boo naree jëf sa coobare bakkan, sa xel dina taxaw wax ak yow, nga topp sa bakkan rek. Te boo toppee sa bakkan, sëñ Abdou Lahad nee na yàgg bàyyi may yéen a yem. Mu ne soo toppee itam sa xel, jamono jooju yaa ngi taxawee taxawaayu malaayika. Kàttan gu ñuy sunu borom defal leen ci nit. Nee na boo tëddee di nelaw itam, xamoo ban barab nga doon nelawee, xamoo yën heure nga nelaw. Boo yeewoo itam, la nga doon jëf ci suba googu ca gannaaw lépp, boo yeewoo Yàlla da koy roofaat sa xel mi, te bu ko neexoon mu bañoon ko cee def. Gis nga, dina ko delloowaat ak xam-xamam gam xamoon ca gannaaw, delloo ko xelam, delloo ko léppam, mu jóg doonaan nit. Léegi li waral noonu nag, sunu borom dafay bañ bu ëllëgee buñ am duñ am ci moom lay. Amul kenn ku ne ko Yàlla lii nga manqué woon ci man moo tax mënuma laa jaamu. Lépp mu defal ñu ko. Te jaamu Yàlla xel ak xol moo koy def. Xel ak xol mooy jaamu Yàlla. Kon nag bu nu àdduna fëq, na nuy bàyyi suñu xel bu baax. Ndax Cheikh Ibra daan na wax ni doom bu fekkutoon naroo leen def li Yàlla digal, kon doo leen du leen indi àdduna. Kon nag da ngay jëf nag jëfi àdduna, waaye ñu bàyyi xel fële dund goo xamante ni xaalidiina fiiha abadan la. Dund googu du dañ mukk, amul heure, amul ay weer, amul at, amul guddi na wala bëccëg na, ni mel rek lay mel. Àjjana Yàlla ñan la koy dara jaale? Ñu ngi ko gëm toujours. Alxuraan moom ñuy yedd ci kër googu nga xamante ni Yàlla nar na koo dëkkal ñi nga xamante ni ñoo ko gëm bés boobu. Te moom ñuy fàttali bis ba, nee na noté nañ ko ba pare, te dina ñëw, te dina ñëw, te ku ci nekk dinañ la laaj. Gis la nga doon jëf ci lu baax, dinañ la ko laaj. Bu fekkee safaan wa itam la, dinañ la ko laaj. Te dara du fa nëbb, ndax fii misaal la fi. Da ngay toog ñu caméra la, doo ko yëg, nga dem feneen ñu ne la diw yaa nekk nii. Bu yowmal xiyaam yi ne buñ naree lay ci kanamu sunu borom ci jëf yi ñu daan jëf muy lu ñaaw, sunu borom da koy génnee wan la ko. Gis nga, làmmiñ nar a wax, sunu borom téye ko, boobu da koy tëj. Jëmm ji commencé wax na, gis nga, cër yi commencé wax, loxo bii di wax, bët bi di wax, cër yëpp di wax. Gis kon lay amatu, parce que tëj na lépp. Bu fekkee la baax nga doon jëf, nga jëm àjjana. Bu dee safaan wi la, nga jëm. Gis nga, kon na nuy jëf lu baax te di ko fësal, ndax bu fekkee nit dafa doon dund ci àdduna sax, bu bonee sax dañ koy seere lu baax. Waaye nag dara gën tërë ngay def lu baax ba ku ko dégg xam ne kii ku baax la.
Te jëmm ju fi bàyyi ko noonu la mel. Ku bëgg xasida yi Sëñ Tuubaa yi la woon. Wax dëgg fa Yàlla, dañ ko buñ ko daan fekk palaasam, da ka daan déglu di ko jëf. Ñun ñii buñ daan màggali, moo daan jël ñaari baas jox ñu ko.
Kilifa la.
Gis nga.
Bi mu demee.
Waaw.
Kilifa la. Xamuñu woon ni kilifa la ba mu dem.
Wallaay.
Nee na nit dina la jege.
Waaw.
Xamoo ko.
Dëgg
Moo ko wax de, ma déglu. Nit dem ngeen soog ko wax.
Waaw, loolu la.
Moo ko wax te damay dee fekk.
Ndeysaan.
Ma wóoruma ko, ñu dégal ma audio bi. Ma déglu.
Ci.
Moo wax loolu.
Wallaay.
Te du caaxaan de.
Dëgg la.
Ay la ko wax. Moom tegal ma ko de, man ku wax lii, mu ne moom moo nekk ni dina la jege doo xam, soo soree xam.
Dëgg la de.
Kilifa la, xamu leen kuy kilifa.
Wallaay, dëgg ku mat sëkk la. Kon lu baax rek moom solo, lu baax rek moom solo, def ci lu baax ba nit ñi xamee la ko moom solo. Ndax alalu àdduna gi fii, loo fi am danga ko fi bàyyi, loo fi mën a am danga ko fi bàyyi.
Dama koy tooñ.
Amul lenn loo yóbbu. Du nekkul ne ah nañ xool oto ba mu daan war ñu yóbbu ko, déedéet. Kër ga déedéet. Yow rek yaay dem. 7 mètre percal moo lay topp seeru. Yére yi nga daan bañ boo ko solee naan du ma toog ci suuf, ñoo ngi la solo yére yu oyof, ci suuf lañ lay dugal. Yow xoola kuñ takk rek dugal la ci bàmmeel, buñ la dekkaloon ci sens, buñ la yëkkatee dul mënoo jóg. Waxuma la ñu jël suuf muur ko sa kaw. Amul benn xarit boo xamante ni dina takkook yow ne la man de maa ko bëgg, kon maay toog ànd ak moom ba ilal abad. Amul xarit boo am buñ la dee janti jante ba yóbbu suuli ba ñëw, ñëpp dañuy wanaat ginnaaw rek dem. Gis nga, nga commencé dëgg, ñu dëgg juróom-ñaari jéego, malaaka bi wàcc. Gis nga de, ne cëpp ci instant boobu nit ci instant boobu suuf dana wax ak yow. Bu fekkee da nga daan cëppi cëppi ci kawam wala amoo yar, parce que Seydal Xaaji maa damay dégg muy wax ci benn téere ne képp ko am yar ak teggin, lu la Yàlla cërale da nga koy jaamoo. Suuf ne la da nga daan cëppi cëppi sama kaw, lu ne nga ko daan def sama kaw, kon fii ñu la indil tey muñal. Bis bu triste, bis bu yéeme, bis boo xamante ni ñëpp dana ci jaar. Gis nga, ñëpp buñ ci jaaree itam suuf dana wax ak nit ki. Nga daw jëm sow, dajeeg suuf. Boo jëmee simaal itam dajeeg suuf. Nga xool kaw suuf, fi nga tëdd suuf. Minha xalaqnaakum wa minha nuhiidukum wa minha nuxrijukum.